Demoon na fa. Bi mu demee nag, alaaji, sonkorisé nañu ko. Waaw, léegi Sonko la ñuy sonkorisé. Waaw, man loolu lu ma jaaxal la. Réew mi daal léegi Sonko la ñuy sonkorisé. Xale yi nan doon def Sonko namm naa la bisu, maa ngi lay yónnee vidéo sonkorisé gi, nga may ko gaañi ñu xool ne foofu lay ca Mbuur Sonko. Léegi daal nit ñi dañoo jël décision ne Sonko fu mu dem nañ ko sonkorisé. Waaw, léegi nag Sonko mi nuy sonkorisé ca Mbuur, tur sonkorisé wuyu na turam. Waaw, sonkorisé wuyu na turam. Xam nga dañ doon sonkorisé ñeneen. Ñeneen ñi dañu doon wax ne ñeneen ñi bu ñu ñëwee suñu dëkk nañ leen sonkorisé. Kii bu ñëwee ñu yooxu Sonko. Ñoo ngi fàttaliku ca Tamba ndeysaan sonkorisation ba nga xamante ne moom la ñu defoon waaja borom Ndakaaru ba muy tifaar xale yi di daggi saaga ndey. Réew mi neexoon na, réew mi neexoon na jamono yële nag, neexoon na torop. Borom Ndakaaru di dugg ndeysaan ci kii ba, borom Ndakaaru di dugg ndeysaan, nu koy waxati, ca Auchan ba, ñu naan ko loo fiy def, mu ne je suis venu pour xaw ma lan du chocolat. Biñ ne ko doo dugg ci mairie bi. Réew mi daal neexatul alaaji. Jomaay yàq na réew mi rek. Jomaay daal mi ngi ci yoonu yàq réew mi, waaye dina ko defar de, parce que sunu noos gi ñu bëgg a yàqal alaaji Jomaay, ñu jël sunu 2 ans, sunu un mois 8 mois, xaw ma 18 mois, non, un mois, un an 8 mois, ma naan un mois 8 mois, un an 8 mois di noos sunu noos. Jomaay di kokkali sunuy noon, Jomaay di ŋóobi sunuy noon, Jomaay di périer sunuy noon, Jomaay di acrobatie si sunuy noon, sunuy noon di mer, Jomaay ñu leen di kokkali, Jomaay di tagg seen xol yi. Jomaay nga jékki-jékki lu neex loolu ñu doon dund nga bëgg koo dakkal. Man Jomaay li mu def nii méttiw ma de, yii ñu ne nii méttiw ma, mais kokkali gi ma daan kokkali ñii te mënatuma ko, man moo ma métti man fu mu toll nii. Waaw, looloo ma métti, kokkali gi, ñaawalaate gi ma nekkee woon, neex gi ma nekkee woon, di prier ci télé bi, di naaw, di tëdd ci table yi, ndax jamono jooju réew maa nga neex, Jomaay di Sonko, Sonko di Jomaay, may ñaawal ñii di ñii seen xol yi di dagg, ñuy jooy, may prier di naaw. Jomaay ñëw ne loolu par force dina ko dakkal. Man lii tax man merew ma Jomaay ci politique, merew ma ko man ci digganteem ak Sonko, mais man Jomaay neex gi, neex gi Jomaay bëgg a dagg ci réew mi, man bi neex gi ba fu mu toll nii nit ñi seen xol yi commencé waat métti. Alaaji, un 18 mois xaw ma lan yu neex yoo xam ne xoolal ñuy kokkali nit ñi, ñuy périer, alaaji, di ñaawal nit ñi. Xoolal booy analyse sax, analyse yu ñaawalaate ngay analyse, di dagg seen xol yi, kulu naay di bëgg a dee, di bëgg a génn réew mi. Mais Joms ni mu def daal man ba kulu naay bëgg a nekkaat à l'aise ci biir réew mi, looloo ma gën a métti man ci yëf yi man. Waaw, man looloo ma gën a métti ci li ne di xew nii. Ay waay Jomaay, defaraatal réew mi. Nooy moytoo sa noon, ñu li waa ji naan nooy moytoo sa noon, ñu naan léegi mënatuñoo moytu suñu benn noon, ndax suñu neen ni commencé nañ noo xeeb, suñu noon yi commencé nañ noo def moroom, suñu noon yi def nañ nu moroom. Te leen na ko waral ab këyit boo bind, ab këyit dong nga bind de moo fi indi problème bii yëpp. Këyit ba nga bind moo indi problème bii yëpp. Léegi nag këyit ga moom mooy sunu problème ñun. Ñun li keneen di def kenn bëggul yami def, ñi muy recruter, ñi muy woow ak ñi muy dugal ci parti baak, ñun intéressé wuñ ñu. Yaa ngi dégg alaaji, lenn man ca Mbuur laa tàmbalee, xoolal fi ma jëm. Waaye daal lenn leer na, lenn moom leer na. Xam nga li leer moom mooy réew mi ku ñu fi jox poste DG boo munti doon, jëlal say responsabilité. Ka nga bokkoon APR ak ka nga bokkoon fu ne, nga dof, nga manqué ba situation bii nga profité ci ñu dugal la ci guuta, nga dugg ci guuta, foog ne la fi newoon a fi ne.
Nga ne xaaral ma profité sàccub xaalis wala nangam, yaa koy yëy, yaa koy wéetoo. Man moo tax côté boobu, Alaaji Ablaye Sylla, côté boobu man awma ci problème. Man nañu fal ku leen neex, nañu teg ku leen neex, te xam ne loolu bés dina jeex, bés loolu dafay jeex. Mais dafa am lu neexoon loo xam ne moo ne ci réew mi, climat de paix. Jomaay moom sax daa mel ni Jomaay bëgg réew mi am jàmm. Moom mi ne dafa ñëw pour indi jàmm ci réew mi, daa mel ni moom moo bëggul réew mi am jàmm. Ndax li tax nit ñi nekkatul ci jàmm, président yaa ko def. Li tax nit ñi nekkatuñu ci jàmm, yow dong yaa ko def. Te loolu yow kese ci mën dara nag ba nit ñi nekkaat ci jàmm, parce que newuñ ci jàmm, dañuy jubilé nii rek, di ambiance, di fëlaale, di def ay yëfi dof wala di civilisé, mais nekkuñ ci jàmm. Jàmm gi neexoon na bi ñuy prier, di naaw, di civilisé, di waaye dafa neexoon. Diomaye yàq na réew mi. Kii waaye kii nan ko defal pétition waaye non tey nanu defal Diomaye mi pétition mu delluwaat ginnaaw ci lii mu nekkee tamit, ñu jàll ci leneen tamit, defar réew mi. Mais Diomaye moom moo ne dañu ko fal pour mu indi stabilité ci réew mi, mais moom moo nekk di indi instabilité ci réew mi. Moom kese nag, moom kott dong, benn doomu aadama moom moo nekk di indi instabilité ci réew mi. Te yow la ñu fal pour nga waat ne yow yaa bëgg Diomaye, nit ñi bëgg nit ñi du meroo di xuloo, Diomaye koy def de. Parce que yow boo seetloo ne bi nga faloo ñëpp a juboo, di prier, di ambiance, di noos. Réew moo xam ne ñu jubul ñi ñu ngi ci fitna, ñu jub ñaa ngi ambiance kay, réew moomu jàmm am na fa. Waa Alaaji, est-ce que dégg ngeen ma? Réew moo xam ne Diomaye bi mu faloo ñi jubut ñi ñëpp ñu ngi woon ci fitna, ñi jub ñi ñëpp a ngi ci bànneex, di civilisé, di ambiance, ñi jub. Mais loolooy réew. Macky Sall ba mu fi nekkee, ñu jubut ñi dañ doon ambiance, ñi jub ñi ñu leen di tëj ci kaso yi. Diomaye falu, premier mois, deuxième mois, ñi jub ñi commencé noyyi, commencé nay yi, am espoir. Ñi jubut ñi di commencé daw, di génn réew mi, di périer, di naaw, di acrobatie, ñii di gàddaay, ñii di génn réew mi, ñii di def lu ne. Mais ñu dem un mois, ñu dem un an 8 mois, xaw ma leen 18 mois après, ñu jubut ñi mel ni ñoom ñoo féexaat, ñu jub ñi commencé waat meraat. Diomaye nag yow yaa nekk di créer instabilité ci réew mi. Lii moom wax ji rëyul. Waaw, kon xaaral ma di defar ko ba mu civilisé, mais naka laa koy waxee ba mu comprendre ko? Waaw, yow la nu fal pour nga jubóole réew mi, mais daa mel ni yow yaay tax nit ñi di xuloo. Waaw, parce que nit ñi li leen di jubóole texte yi la, du jëf yi. Alaaji, nit ñi liy tax ñu juboo ay texte la. Ku respecté texte yi bokk ci, ku respecté wul texte yi ñu rek ñu teg la ci yoon. Lii ngay tax nit ñi di juboo. Nit ñi li ñuy juboo newul waxtaan yu nit ñi di waxtaanee, déedéet. Waxtaan bi nit ñi di waxtaanee kay, ña ngi cay waxtaanee boobu ba tey, te teewul nit ñaa ngi ci fitna. Mais li ñu indi, nañu jéem a respecté texte yi. Léegi nag bu texte yi baaxut, ñu changé texte yi. Bu ñu demee ba xool, parce que texte yi ay nit la, bu ñu xoolee ne texte yi baaxut, ñu changé texte yooyee ba mën a juboo. Mais nit ñi li leen di juboole ay texte la, du ay wax, du ay nangam. Mais Diomaye ngi yàq réew mi, barke Serigne Touba. Man nag maa la koy ñemee wax nag, maa la ko ñemee wax de, wax naa la ko. Li ma lay wax nii du politique, du mbirum politique, sama yoon newul ci politique bi. Sa barke alxuraan, man Diomaye di nekk président suba ak bañ koo nekk ak falu 2029 ak falu 2046 laa bokk yemale. Mu ne fekk mu ñàkk fee ne man damay liggéey li may liggéey. Diomaye bu faloo suba ak bu ñàkk su falu suba, bu folleeku woon suba, man damay xëy ñoo defaat sama émission. Kenn mënulu ma caaf. Te li may fayeeku weer bu dee dama koy fayeeku at, ñi may seetaan ni dañu ko ne di ma seetaan, kon kay amul problème. Man que Diomaye am problème politique ak mu ñàkk am problème politique ak sama ngañ ñi nekku ci, na ko waa Pastef lijjanti. Mais lii sama problème mooy Diomaye, yow mi ñu fal nga ne da ngaa war a jubóole réew mi, yow yaa nekk di xuloo nit ñi, yow yaa nekk di xuloole réew mi. Waaw, dañ la fal nag pour nga jubóole réew mi, nga ne da nga ñëw pour nit ñi juboo, mais da nga ñëw nag pour xuloole réew mi, pour nit ñi di xuloo. Yaa ngi tax nit ñi di xuloo. Te yow nag da nga ne woon, te gis naa ko sax mu ne daa aji ji biisu jox ma photo Diomaye yi, mu ne daa aji. Mais boo demee nga ñaaw réew mi, ñaanal foofu réew mi juboo. Barke Serigne Touba, yaa ngi xulool réew mi, tax na réew mi nit ñi di xuloo ba pare mu ne moom daa bëgg a jubóole nit ñi, te nit ñi di xuloo ndax yow. Te yow ba nga faloo, imaginer rek, dellul ginnaaw Diomaye le président, dellul 2 ans ci ginnaaw bi ngay soog a falu, ni réew mi civilisé woon.
Seetlul rek, boo ko seetloo, seetlu ko, seetlul ni réew mi civilisé, seetlul ba nga solee sa yére ba, sa yére bu giri ba 4 avril ba xaw ma 2 avril la woon, nga sol sa yére bu giri, xool ko, xoolal lii. Lii xam nga ne lii bu réew mi neexoon ma def ci luy tàkk te du fay. Lii bu réew mi neexoon ma wax ci luy tàkk te du fay. Mais Diomaye, yow dem na ba buñ la gisee mënatuñ laa waxal lu baax.
Jël bi.
Xoolal lii, xoolal loxo bi. Xam nga ne loxo bi Allahu ahad la, waaye mën naa tekki it Ousmane Sonko moo ma fal. Moo ngi nii, Ousmane Sonko kese, loxo bi mën na koo tekki Sonko kese. Xoolal lii, lii bu doon démb wax naa ci luy tàkk te du fay, mais mënatuma cee wax dara lu baax dara. Xanaa ne nangu ne dem nga rek, parce que su ma ko bëggoon sax sama xol du ko mën, ndax kayit gaa ngi fi. Barke alxuraan, su ma ko bëggoon waxal lu baax du ma ko mën, ndax kayit gaa ngi fi.
Ba léegi de moom.
Mais te man kayit gi neexuma. Kayit gi moo tax man nekkatuma si jàmm. Kayit gee tax man civilisé tuma. Kayit gee tax mënatumaa wax lu baax. Kayit gee tax man mënatumaa xool Jomaay man kayit gi. Mais bu fi kayit gi nekkutoon suba, lii ma wax ci luy tàkk te du fay. Xam nga ne lii yàgg naa ci wax, mais Jomaay yàq nga réew mi. Barki Serigne Touba, Jomaay yàq na réew mi. Barki Fallou Bousso. Non, Jomaay mi ngi may def yi ma métti torop. Barke alxuraani karim. Tey laa la koy wax nag. Fan yi yëpp maa ngi koy muñ. Fan yi yëpp muñ naa ko. Jomaay, yaa ngi may def lu ma métti. Barke alxuraan, yaa ngi may def lu ma métti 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 torop. Billaahi, wóor na Yàlla li may wax nii sax dëgg la ci ma. Jomaay, yaa ngi may def lu ma métti. Yaa ngi may def lu ma métti. Li may def lu ma métti man, li may def ni ma méttee man. Ba pare nga ne da ngaa bëgg jubóole nit ñi. Bu dee ci man ci dagg sama xol bi ngay jaaree pour jubóole nit ñi, Yàlla bu nit ñi jubóo. Barke alxuraan. Bu dee man sax, il faut que suñu xol yi dagg ñun pour nit ñi jubóo. Yàlla bu nit ñi jubóo. Waaw, nit ñi kay xol yi dafay ànd, ñu tàppe xol yi. Ñi bon ñi ñu tëj leen ci kaso yi, ñi baax ñi ñu bàyyi leen ci mbedd yi. Mais ñu nag ñu bon ñi mënuñoo bokk mbedd yi. Mënta ne. Bëgg na nur ñëpp juboo, waaye ñu baax ñi nañu juboo, ñu bon ñi dem ci kaso yi. Ñu baax ñi nañu juboo, ñu bon ñi dem ci kaso yi. Waaw, xoolal lii, lii xam ngeen ma. Xamante nañ man ak yéen. Loolu mais ñi may seetaan xam nañ ma, waaye xam nañ ma. Jomaay bu nekkoon 3 mois ci ginnaaw la aji nii, jël loxoom bi def ko nii ba ma ne kii ku gëm Yàlla la, ku baax la, jàngal ko ñaari aaya gëm. Waaye mënutuma koo def ndax këyit gaa ngi fi. Fekk këyit gaa ngi fi. Fekk këyit gaa ngi fi, Jomaay mënuma laa waxal lu baax. Barke alxuraan, mënuma ko. Mënuma ko parce que je le ferai à contre-cœur. Te man mënumaa tricher. Waaw. Fekk këyit gaa ngi fi nga signé ko. Fekk këyit gii mu ngi fi, man mënuma laa waxal lu baax. Waaw, sequma kook yow sax. Sequma kook yow. Sequma kook yow. Waaw, mais Jomaay mi ngi may def lu ma métti bi, daggal ma lii ngir Yàlla, nit ñi partagé ko ndax Jomaay jot ci. Jomaay yaa ngi may def lu ma métti, président. Man président mosumaa defee lu ma méttee nii ni Jomaay di defee li ma méttee ni kayit gi. Barke alxuraan, tey nag laa la koy wax, profité ci Kazu Rajab bi wax ko, peut-être nga jot ci. Jomaay, dellul ginnaaw, génnal ci lii, génnal sa kayit googu, kayit googu jël ko nga xotti ko. Barke alxuraan, nga jëlaat sa doom day ngeen ànd civilisé defar réew mi. Waaw, xottil kayit gi, génnal ci ay affaire parti politique ak ay affaire coalition ak yooyu, jël kayit gi sànni fële, jël sa doom ndey ngeen ànd nekk ci li ngeen diggante woon askan wi. Mais Diomaye, yaa ngi may def lu ma métti. Willa bi non, billaay mi ngi may def lu ma métti.
Très bien.
Barke Fallaaw Buso, kii yaa ngi may def lu ma métti. Billaay wallaay taal, nit bu sumaa def lu ma méttee ni ma Diomaye defee lu ma méttee nii. Booy Diomaye bu booy kii yaa ngi may def lu ma métti, waaye booy Diomaye mu ngi may def lu ma métti. Ba pare nag bu génnee civilisé dëgër, waaye kan moo leen di digal nit ñi ne ñoom ba kan moo leen di poosé fit ba bu ñu defee lu métti askan wi bu ñemee jàkkaarloo waat ak nit ñi, kan moo leen di pooseel fit? Li may wax nii nag, encore une fois, du politique. Waa Pastef nañ lijjanti seen problème politique, mais lii sama problème personnel la, man ak Diomaye. Man ak Diomaye, parce que Diomaye ni ma nekk di def nii lu métti nga ma nekk di def. Man sama liggéey pour mu baax, il faut que nit ñi ne ci jàmm, parce que nit ñi bu ñu nekkee ci jàmm ci ngay soog a périer, si ngay soog a naaw, si ngay soog a acrobatie. Waaye nit ñi mënul nekk seen xol yi di dagg, nga ne fii di périer, mënatoo ko. Xoolal, damay jéem a péngu samay cër di def émission, mënuma loolu. Diomaye yaa ngi may def lu ma métti. Barke alxuraan, benn taleb dama ko waxal lii, mi ngi may def lu ma métti. Nañ xotti kayit gi, wala kayit gi dafa am lu ci rax?
Xaw ma de.
Ah alaaji, kayit gi nañ ko xotti, kayit gi nañ ko xotti. Loolooy sunu problème ak yow. Fekk kayit gaa ngi fi, mënuma laa waxal lu baax, jéem ma ko. Ousmane Sonko dem na foofu ca Mbuur. Non, Diomaye def na ma Booy alaaj Jomaay mi shot, xoolal 4 avril daaw fii laa toog naan Jomaay. Booy xoolal di jubilé, di ambiance, sama xol di féex, parce que man li may liggéey xol a koy def. Newul samay cër a koy def de. Xoolal sama bisu pare naa si Jomaay, dugalal ma vidéo Ousmane Sonko bi kenn mës.